WhatsApp nag ñëw ne tey nag xaar tey ma toj dëkk bi nag ñoom moom WhatsApp ak ma koo ragal, maa ragal WhatsApp. Ah, da nga dégg jékki-jékki dégg sa audio feneen di mooy tig yi li mu indi bi ci jiitu mooy daa tasaare njaboot gi. Famille amatul famille. Bu njëkk ba famille dangay jàngi wàcc ñëw fekk sa papa ak sa yaay ñu toog di waxtaan, yow tam nga dem ñëw toog participer ci waxtaan boobu, ngeen toog di sottante xalaat di waxtaan, ngay jël li nekk ci papa di jël li nekk ci yaay, muy ay xam-xam, ndax ñoom duñu yàgg mais duñu Yàlla, mais dañu yàgg ak Yàlla, xam loo xam ne xamuloo ko mu dolli la ci sa àdduna. Moo tax xale yi léegi ak a bëri ay cuune, ndax amatuñu ay delluwaay, ay marjien yoo xam ni dinañ waxtaan ak mag mu leen di guider. Nga ñëw waxtaan ak sa famille, papa ak yaay toog di waxtaan, mais tey kër goo dugg ku nekk nii rek, kër dugg leen ci kër yi xool ku nekk nii lay def, ku nekk mi ngi sëgg ci portable am. Tey famille yi nga xam ne dañoo waroon a suude nekk benn, tey lii nga xam ne moo xew muy nouvelle technologie daf leen a tasaare. Mooy dañoo jege ba pare daal di sori yoo jege yooyu noonu, jege noonu nañu ñoo nekk ci biir kër gi, mais dañoo sori yoo, mooy kenn ku nekk am na lu la occupé te mi ngi ci sa biir portable. WhatsApp nag ñëw ne tey nag xaar tey ma toj dëkk bi nag ñoom moom WhatsApp ak ma koo ragal, maa ragal WhatsApp. Ah, da nga dégg jékki-jékki dégg sa audio feneen di